Pare nañ. Ñu dem déposé wu ko fa, tegu ko fa, génnewu ko, joxu la ko.
D'accord.
Léegi bu ñu demee romb loolu ba egg ba tribunal daan ko, ñu ñëw fii nii nga naan ma dama bëgg mu leer. Loolu mooy da ngay fekki gaaw société civile yi nga xam ne li ñuy wax xamuñu ci dara wala farandoo la.
Non, de li ma bëgg mooy Sénégal yi, xam nga 29 milliards yooyu wala 36 milliards yi, comme ñi ko ñeneen ñi di waxee. Sénégal yëpp ñoo ko moom. Da nga ci am wàll, ma am ci wàll, keneen ak keneen am ci wàll. Procès bi mbiru Prodac la. Mais li ñu gis ci Waaw kay, waaw kay.
Procès bi du mbiru Prodac. Déedéet, procès bi mbiru rapport bu jàpp Mame Mbaye Niang ci luubalu 29 milliards.
Waaw, bàyyi ma. Waaw kay, moo tax ma ne est-ce que nekkul occasion tey pour Sénégalais yëpp xam li xew ci Prodac lan la?
Waaw, mais man Man déedéet, man
Yow bi nga xam ne yaa nekkoon tey coordonnateur bi, nga leeral objectif yi.
Man nekkuma woon coordonnateur bi, Baba.
Fan la yegg si tey ji?
Waaw, déedéet.
Oui.
Yow yaa ngi juum.
An waaw.
Sànq ba léegi maa ngi wax. Nee naa la man nekkuma woon coordonnateur.
Waaw, d'accord.
Léegi projet bi, bu ngeen bëggee xam nan lay doxee, mais Demal nga invité.
Kër Samba Kane. Voilà.
Ban télé moo fi mës a dem ci domaine agricole yi? Kii sànq mi ngi nii def reportage.
Non, ñun dem nañ fa. Ñun dem nañ fa.
Waa déedéet.
ITV dem na fa.
Waa déedéet, xaaral rek. Sànq teg nañ documentaire boo xam ni Kër Momar Sarr la. Foofu noonu am na domaine agricole boo xam ne 6 milliards 5 la, moom nee na gis na ko.
Dem na fa.
Hectares, oui.
Waaw, donc ku bëgg a xam nan lay doxee kay, demal nga woo coordonnateur du projet bi wala nga jël sa télé dem def fa reportage.
Mais yow mënoo ñu wax exactement Prodac lan moo ci nekk.
Mais man nee naa la portage Objectif bi.
Ñu xam objectif yi lan la. Ñu xam tey fan la toll tey.
Objectif yi.
Oui, parce que ñu bëri dañoo jàpp ne.
Déedéet.
Ba ci Thierno Alassane Sall, gis nga tweet bi mu def.
Non, c'est que bu ma wax, c'est que man bi ma ko seetaanee, vraiment am naa lu ma metti, parce que moom aussi bokk na ci ñi nga xam ni kenn waru leen a ban a baal. Moom nekkoon na ministre, xam na lu ministre mën, xam na lu ministre mënul. Ba mu toogee fii ma toog, moom ci boppam waroon na mën a wax ni que lii ñuy wax ni mënta nekk, bu fekkee ni que nit ku dëggu la, parce que xam na ni mënta nekk. Moom kenn du ko wax Ila Touba lan moo fa am, kenn du ko wax Talibé lan moo fa am, parce que coordination la doon def, Ageroute moo doon mettre en œuvre. Bu toogee fii naan wéy ay kërëb kërëb, mooy wax yi wax yu ko neex rek lay wax, bëgg a wax. Nee naa la buñ demee ba ñu xam dund ñemeetuñu wax li dëgg, mooy que problème am na. Man mënuma comprendre avocat bu naan rapport, mënuma comprendre énarque bu naan rapport, mënuma comprendre société civile bu naan ay waa rapport ci loo xam ni administrativement mënul nekk. Mais mag moo xam ne yow xam nga ni lii ngay wax du dëgg, mënta ne, nga dëgër ca toog di ko wax, mooy kooku mooy dëgg taxatulaa jóg, da ngaa far. Ku far nag, man damay jàpp ni que da ngaa far.
Xam naa baaw fi nga bëgg a waxee mooy ala kulli al lañ doon xaar ci Prodac bi yëpp, amuñu résultat bi ñu doon xaar mu gën a yaatu. Parce que ni mu ko waxee, man dem naa fi nga xam ne moo di Kër Momar Sarr, 5000 hectares yi nga xam ne moom lañ fa aménagé pour def ko, mais ñu ngi ko doon xaaraat Kër Samba Kane, ñu ngi ko doon xaaraat Itato, ñu ngi ko doon xaaraat fi nga xam ne moo di CFA. En fait dafa nekkoon loo xam ne ñu ngi ko doon xaar ci gox yu bëri, mu am résultat boo xam ne day taxoon ay ndaw yu bëri gis seen bopp si wàllum xëy, waaye tax Sénégal mën a dundal boppam parce que.
Dama lay dog tuuti, parce que peut-être boo suivre woon di nga gis ni que Prodac bi muy def passation bi, Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, di def passation, moom nee na ba muy ñëw 29 milliards yi, 6 milliards la fekkoon ñu jaay ko ci. Tey ba mu fay jógee des na 3 milliards, te nee na taux d'exécution bi egg na 98 %. Moom daf ko wax parce que directeur u Prodac la woon. Donc Kër Momar Sarr pare na. Ci li ma la mën a wax, CFA pare na, Kër Samba Kane peut-être moo egg ay 88 %. Lii ñu prévoir woon Itato, moom lañ xaaj ñaar, indi benn partie bi mu des Itato, beneen partie bi mooy li am Sangalkam. Donc ñi bëgg a xam, soit dañuy suivre dinañ xam, mais koo xam ni dafa bëgg a toog rek di déglu waxi Ousmane Sonko, Ousmane Sonko nee na am na rapport, rapport amul, nañ jàpp ne que li muy wax lépp du dëgg.
Monsieur le ministre, mënul weesu ñu invité la laaj lépp.
Waaw, mais moo tax ma lay tontu.
Évaluation exactement lan la ci
Mais c'est que je suis du man maa mën a def évaluation bi. Pour deux raisons. Ba ma fa jógee léegi mat na 5 at, te ba ma fay jógee 29 milliards yi, je pense que coordonnateur bi lim engagé woon ci jamono jooju 6 milliards la. Boobaak léegi lijjantiwuma ko parce que keneen lañ ko dénk. Donc du man maay nit ki approprié pour def. Bu ñu bëggee def situation bu objectif mu méngoog liy am, mais dañuy dem ñu invité le coordonnateur bi wala nga invité actuel ministre de la jeunesse bi nga xam ni moom nekkoon na coordonnateur bi, tey moom mooy ministre de tutelle bi. Donc kooku moo gën a place. Mais man ci li ma jàpp mooy dem nañ CFA, yàggul Sédhiou, doléance yi jeunes yi wax Mooy président injecté waatal xaalis ci domaine agricole yi.
Parce que melul ni bi Kër Momar Sarr mel quand même.
Déedéet, boobu Non, bu CFA bi moo gën a développé sax.
CFA bi.
Parce que bu CFA bi, serre yi pare na, surface aménagée. Donc soutenir jeunes entrepreneurs yi à travers des financements pour ñu occuper superficie yi moo des. Mais structure bi leen di jàngal mi ngi fa, équipement yi mi ngi fa, mais liñ fa doon def, sénégalais yëpp a ko doon gis. Yow mi dem kër Samba Kane, yow xam nga ni que foofu c'est sous-exploité, capacité yi mu am yëpp ak ñi fa mën a liggéey lépp, mais ña dëkk ca gox ba wàlli yuñ si fa ca loolu moo nekkoon mbébét bi. Projet bi projet bu baax la.
Projet bi baax.
Projet bi projet bu mën a indi ay résultats la.
Lu am fi ne li muy wax dafa am solo, mais politique bu ko waroon accompagner moo amul. Ndaw ñi demuñu ci seen projet yi parce que dafa waroon am accompagnement. Man dama yaakaar dañoo am njuumte bi ñuy jël projet bi di ko dugal ministère de la jeunesse, parce que projet bi normalement ministère de l'agriculture la woon dugg, donte ay ndaw ñoo fay dem di xëy, mais tool yi fi nekk yëpp ay ndaw ñoo fay xëy.
Loolu mën naa nekk li nga wax ni.
Parce que Techniquement en fait ñu mënoon a fexe ba ndaw ñi jël projet bi def ko seen yëfi bopp. Dafa waroon ne parce que li nga xam ne moom la yeneen programme yi nga xam ne moom la ministère de l'agriculture doxee yëpp yu mel nii, donc objectif bi lii la. Tey man dem naa si benn ferme boo xamante ne bi 4 milliards lañ ko taxawalee, 4 milliards. Ferme boobu am na mbir na 1300 hectares, mais ferme boobu tey li muy jaay bitim réew moo ëpp li muy jaay si réew mi. En fait doo imaginer 4 milliards nga diviser ko par 9 milliards, 29 milliards, boo ko diviser woon par 4, ñaata domaines yu mel noonu nga ci mën a am? Ça veut dire que dëgg la, am na yu sampu, mais mënoon nañoo am lu gën la ñu am.
Da nga envoyé huissier kër Ousmane Sonko pour dommage et intérêt yi nga xam ne toll na ci 200 millions pour ñu jox la ko, parce que gis nañu sunu naataango yu Source A bind ko. Est-ce que mënuñu indi leeral exactement ci loolu, lan moo ci amee dëgg-dëgg?
Ah, li ci am kay mooy man wàllu woowu du ma ko lijjanti. Xam nga man ut damaa uteeg moom. Man samay avocat bu ñu waxee nii la ñuy doxee, man noonu laay doxee. Signifié nañ ko jugement bi.
Huissier dem na fa pour.
Mais en tout cas signifié nañ ko.
Oui.
Signifié.
Mais monsieur le ministre.
Waaw.
Sama diggante man ak yow rek ñooy wax.
Waaw.
Baaba amul, kii amul.
Waaw.
Téléspectateur amul, kenn amul.
Kon da ngay fay caméra yi.
Fay nañ caméra yi.
Waaw.
Yëpp Mass, fayal caméra yi. Dama lay laaj rek. Yaakaaroon ni 200 millions yi dafa bari?
Dafa tuuti.
Non, yaakaaroon ni 200 millions yi dafa bari?
Non, Déedéet.
Non, su fekkee ni journaux yi, ñi nga amaloon problème, ñii 6 mois sursis ak tuuti amende, ñii tuuti amende. Mais bi 200 millions yi dafa bari.
Déedéet, xam nga Xam nga yàq-yàq bi muy def la ñuy natt, duñ xool li nit ki mën. Loolu moo tax ñuy ci bind ci jugement bi exécution provisoire contrainte par corps au maximum. Ah, yow koo xam ne moom ba muy wax ni ko yor na rapport, xam na ni ko yoru rapport, mu woote ndawu Sénégal yëpp, lii am sànq nga wax ko, ñu tëj boutique yi, tëj kër yi, tëj lépp, ñaari bakkan rot ci moom loo xam ni wóor na ni ko yoru ko. Ba tey jii nii ñuy wax nanguwul wax ni ko yorul rapport, waxul dëgg.